Seen point de presse tey jii ci li nga xamante ni moo jëm ci wàllum xeexu homosexualité fii ci Sénégal.
Waaw, ñu ngi gërëm nag balaa ñuy commencer, parce que ñun organisation boobu dañu ci woowoon, invité ñu si, muy Karim Xrum Xax mi nga xam ni moom moo fa woote woon. Ba mu ñu ci invité, ñu ànd ak, wax dëgg Yàlla, suñu ay nit ñu bokkal le Nouveau Front fekk si ko, parce que dañ jàpp ni combat bu toll noonu, képp koo xam ni waxuma la ngay politique, mais nga nekk rek doomu aadama bu dama sax teg de côté ay Yàlla ak yooyu, mais nit koo xam rek moralement rek am nga looy bañ, combat boobu da nga ci war a dugal sa loxo. Moralement rek laa wax, ku gëmul sax dara, waxtuma la ak dara nag. Ñu effectivement bokk jot daje boobu, gis ngeen ko, ñoom Mame Makhtar Gueye, ONG Jamra, bokk ak yeneen organisation ak ay mouvement politique yoo xam dañ ñëw vraiment taxaw pour dindi fii li nga xam ne moom la Sénégal yëpp àndandoo bañandoo ko, muy wàllub ngóor jigéen ak wàllub borom ñaari tur yi. Ñu ne ci daje ba affaire bi jarul wax ci di bare, ndax defe naa ni combat politique bu ñu koy mënee, foog naa ni Ànd Sàmm Jikko Yi, fi ñuy xaar, fi ñu leen di xaar tey, fi ñu leen di xaar tey mooy ñu fekk ñoo xam ne dañ leen di fàttali lañu seen taxawaayu démb, di leen fàttali seen détermination ba ñu amoon ba démb, di leen fàttali maanaam seen wax yañ doon wax démb. Loolu rek lañ leen fàttali. Neew ñu leen kaay leen ngeen xeex si, neew ñu leen kaay leen ngeen toog, wax ñu leen dara. Dañ ne leen la ngeen doon wax Sénégalais yi ci wàllu borom ñaari tur yi, na ngeen ko doon xeexee, fulaak fayda ba ngeen ci wane woon, détermination ak maanaam ñor gi mu leen ñoroon, ak bu ngeen daan toog di ci wax ba seen dënn di jóg, fu ne fu ñu woote meeting ngeen dem fa takk seen ay banderole, sol seen ay t-shirt, bind ci non à l'homosexualité. Mais dañ ne leen juste ñun Ànd Sàmm Jikko Yi amuñu ak ñoom problème. Dañ ne leen fulaak fayda bi ngeen ci wane woon, lan moo tax wanetoo leen ko? Dogu bi ngeen ci dogu woon, lan moo tax dogu woo leen ci? Waaye may yaay xeet xanaa nag Sénégal ñëpp xam nañ ne Ànd Sàmm Jikko Yi nañ daan waxee jamonoy Macky Sall ak ni ñuy waxee jamono ji bokkul. Ah déet, dafa am baisse de régime, dafa am baisse de ton. Xam nga nit kuy wax ak lu mu gëm, Adja, ak nit kuy wax di calculer, yomb naa xam. Du dëgg? Parce que dafa am benn moment boo xam dañu gisoon benn détermination bu incroyable, organisation bu dëgër, di wax wax bu dëgër, di wax wax bu am fula. Du dëgg? Saa yu ñëwee nga xam ne ñii wax dëgg Yàlla, affaire bi amul benn maanaam amul dara loo xam ñoom dañ ko ciy maye wala dañ ko ciy maanaam négocier. Li ñu gisoon seen objectif dañ ko xamoon mooy lan? Mooy kenn warutu fi falu Sénégal te loi homosexuel bi, homosexualité buy interdire góor jigéen, voté wuloo ko. Ànd Sàmm Jikko Yi loolu la ànd. Ñun lan lañ gis ñoom ñuy traité nit ñi di ay politiciens waak ex? Kan mooy politicien? Xanaa ñoom Ànd Sàmm Jikko Yi ñooy ay politiciens. Ñoom seen biir am na ñoo xam ne fal nommé nañ leen. Ñoom seen biir fu Ousmane Sonko musaan taxaw meeting ñu taxaw fa. Man musuma taxaw meeting Ousmane Sonko, intéressé wu ma. Du dëgg? Te affaire góor jigéen.
Waaw.
Xam nga ñoom lu ñu xamul, booy taxé nit ñi góor jigéen, booy taxé nit ñi naan leen da ngeen di politique wala activiste ngeen, mais politiciens ak activistes yi bu ñu jëlul question góor jigéen xeexee, kan moo koy xeex? Ñun ñooy taataan baatu askan bi. Ñun ñoo soxla askan bi fal ñu. Ñun ñoo war a nekk en première ligne bu askan bi amee problème. Du dëgg? Kon bu activistes yi génnul comme Karim ak ñun ñi nga xam dañuy def politique ñu am jàppale ko, waa léegi affaire bi kan moo koy xeex? Gannaaw ñoom la ñu waxoon ak nañ dëggoo woon, seen dëggu wàññeeku na, seen àll rees na. Mais ñun sañ nañu, ñoom la ñu jëloon sànni ko ne bëggatuñ ko xeex, ñun sañ nañ dem récupérer combat boobu ne dañ koy xeex. Parce que nag xeex moom noonu la mës a demee, grande cause yi ci àdduna bi yëpp, mais loolu dootu ci dëgëree noonu. Mais ñun Ànd Sàmm Jikko Yi loolu rek lañ leen wax, dañ ne leen fa ngeen tegoon seen tànk, lu tax ngeen teggi ko? Ana manifestation yi? Yow journaliste nga, ana manifestation Ànd Sàmm Jikko Yi? Ana manifestation yi? Ana tuuru kilifa diine yi? Wër bi ñu doon wër kilifa diine yi, signaloo sëñ Muntaxa, signaloo sëñ Maay Ñas, signaloo sëñ Mbay Sy Mansour, ana signature yi? Duñ ko génnee. Ñun loolu rek lañ wax, waxuñu lu extraordinaire de.
D'accord.
Fàttali donc, c'est que nag réew mi nag dafa toll jamono joo xam ni daa mel na fàttali dañ koy tere. Ku wax sa wax ba am li nga bëgg, bàyyi sa wax wan ko ginnaaw, nit ñi fàttali la ko, wala buñ la ko fàttalee nga porter plainte wala nga mer. Xanaa li nga wax du woon dëgg si yow.
Yow yaa ne woon mënatoo dëkk ak góor jigéen Sénégal, yaa ko waxoon. Waa Sàmm Jikko ñoo ko waxoon. Ñoom ñoo ne woon réew diine, góor jigéen waru faa am droit. Ñoom ñoo ko waxoon. Ñoom ñoo ne woon Macky Sall daf ko bëggoon daganal, te agenda la yore teg ko ci loxoom, te buñ koy jox Assemblée nationale mu koy daganal. 2016 xaw ma 2017, référendum, Ousmane Sonko loolu la campagne ànd seeg ñoom. Ñu ne yaa ngi koy fàttaliku les nouveaux droits. Ñu ne nouveaux droits yi ñu dëxañ ci biir référendum bi, bis bu ñu ko joxee référendum bi, assemblée bi, bis bu ñu ko voté les oui bi, Macky Sall da koy jàllale. Référendum bi Macky Sall gagné ko, góor jigéen jàllul. Ñu jógee fa dem législative. Ñu ne ah, législative yi de, bis bu ngeen reppee ba joxaat Macky Sall mairie yi, astafurlah, Assemblée nationale, loi góor jigéen gis ñu dara lu koy tere jàll. Ñu jo ba peuple bi jox ko ko mu gagné les loi góor jigéen jàllul. Ñu jógewaat fa élection locale, nga dégg liñ si wax ñëpp. Demoon na ba Ousmane Sonko taxaw ma après élection bi dafa ne, mooy ba mu waxee phrase am bu grave ba naan: "Un peuple qui vote pour des bandits, des truands, des renégats n'est pas victime, c'est un peuple complice." Boobu la Ousmane Sonko meree ba daanaka sax manqué respect le peuple sénégalais ndax défaite bi ñu am, te pourtant te mu góor jigéen la ñu campagne def ko moyen de pression. Xoolal, saa yu élection amee, ñu jël góor te mu góor jigéen génnee ko def ko yat téye. Maanaam ñi nga xam ne maanaam diine rek leen ñor, ci temu góor jigéen lañu langaamu pour jëlee leen seen ay wérdi, jëlee leen seen ay laazim, jëlee leen seen ay naafila pour ñu mën a concentré wu ci élection bi, mën ci dugg ñaan dem vote ji pour daaneel Macky Sall. Mais loolu boo ko defee ba am résultat, waa xanaa war ngaa mën a sax na ne serait-ce que respecté borom kilifa diine yooyu nga doon dem jox leen orma, jox leen cër. Ñun boo ñu respecté wulee wala respecté woo Sénégalais yi, mais nga respecté sëñ Mountakha ak sëñ Mahi Niass ak sëñ Mbaye Sy Mansour mi nga signé la woon, mais nga respecté loolu.
D'accord.
Mais yow amoo respect si ñooñu ba mënoo dëggal sa bopp. Ñun ñi nag di la ko fàttali naan la: ah sëñ bi, yow de yaa ne woon bis bu ngeen toogee seen première loi bi ngeen dugal Assemblée nationale góor jigéen lay doon. Mais loolu jarul xuloo, jarul xeex. Ñoom am na si ñoom seen biir ñoo xam ñoom seen bopp ñi ngi assemblée. Ñun kay li ñu jaaxal mooy lan moo xew ba góor jigéen kenn sañu ko voté interdire ko. Waaye yéen léegi presque bu ngeen laajte loolu lu xew.
Ñu criminaliser.
Waaw, ma ne criminalisation bi, lu maanaam criminalisation bi.
Waaw.
Ajaratu, lan moo ci laxasu? Sénégal da ñëpp dañu war a bàyyi li ñuy def, ñu posé wu benn question: lan moo tere régime Ousmane Sonko ak Diomaye Faye criminaliser homosexuel? Lu xew? Lan la ñuy nëbb?
Mais c'est pas encore trop tard quand même.
Déet, non, xam nga xam nga Yow mandat bi léegi mu jeex di, yaa ngi dugg nga un an, xam nga mandat bi lu des 3 ans et poussière.
Dañu nekk ci ay jéego.
Après élection nga jëm. Bu ko defee xoolal ñu def dilatoire, gëm loolu ni la non non non, année électorale lañ nekk. Waa léegi sax balaay noonu la demee sax, kon que premier mandat la woon, amuñu temps, jox la ñu deuxième mandat, boobaa ñu soog koy def. Yooyu foofu nga jëm. C'est-à-dire que ils sont en train de négocier le premier virage. Premier virage bi mooy nan la ñuy def ba ndax sénégalais yi chaque jour ñu taal contre-feu, justice yi fii, dossier yi fii, mais bi ñor. Yow ñaata loi wa jàll mu assemblée? Loi interprétative jaaru fi, voté wuñ ko, opposition bi ne du fi am, jàllul. Nañ waxante dëgg. Levée immunité parlementaire yi jàllu fi.
Bien sûr.
Opposition bañ mu jàll. Dañ waxante dëgg. Budget Sénégal 6000 et quelques milliards dañ ko voté sans débat, opposition bi d'accordul, jàllul. Waa léegi opposition, waa léegi homosexualité bi nag moom aji nag lu ko tere jàll moom? Lan moo xew? C'est-à-dire que lu nekk ci dossier bi ak ñoom lan la ñuy ragal ba li ñuy gis ci Pastef ak ni ñu mën a ñemee jàllale loi ak ni ñu gaawee ci jàllale loi bi ñu taxaw fa ñu am mu tàgga témbe. Waa léegi ñun loolu rek lañ leen fàttali. Loolu aji yaakaar naa ne jarul conférence de presse di tontu nit ñi, di fay ay salle conférence ak di fay ay journalistes per diem.
Mais non, mais dañuy wax ci affaire homosexualité bi, ñoom tamit ñu ngi koy naqarlu parce que dañ doo waa Sàmm Jikko yi tamit loolu dañ ko yàgg a xeex quand même, Jibi.
Aji, dinaa la wax benn affaire.
Waaw.
Gis nga fii Afrique gi, xaw ma xam nga boo ko analyser, gis nga pays yi nga xam ne ñoo nekk Afrique subsaharienne fii.
Waaw.
Les pays sahariens là yi nga xam ñoo nekk fii diggante Sénégal, Mauritanie, Mali, Guinée et cetera. Gis nga lonk dig digal bopp ma la limal.
Waaw.
Dëkku sufi la, dëkku wérd la, te boo koy xool ba ci biir ñoom ñëpp dëkku diine la ñu. Góor jigéen du fa gaaw dugg. Xam nga fan lay gaaw a dugg? Am na dëkk yoo xam xaw na ko, bugguma leen sax tudd pour stigmatiser. Xam nga am na dëkk yoo xam ñoom légaliser nañ ko te ñu ngi Afrique fii.
Jege ñu sax lool d'ailleurs, légaliser nañ ko ba pare, am ak ñun ay rap relation, mais dañ ko légaliser foofu, amul problème. Mais Sénégal du fi gaaw jàpp, parce que xam lu tax? Sénégal dëkku wérdi la.
Dëkku diine la.
Dëkku diine la, te dafa am benn affaire bu ci nekk nag, naa la ko wax. Gis nga, dafa am stratégie bu ñu doxal. Diine rek, diine rek Sénégal aji. Du homme politique, du maanaam musicien, du armée, du gendarmerie, du police.
Déedéet.
Homosexualité, lenn dong ko tere dugg Sénégal muy diine.
Dëgg la.
Kese, amul dara lu ko mën a baare. Du xaalis, du armée, du police, du gendarmerie.
Dëgg la.
Homosexualité, diine donc ko baare. Te diine Sénégal ko incarné, xam nga ko incarné diine?
C'est vrai.
Chef religieux yi ñoo incarné diine.
Dëgg la.
Nañ ko incarné Mali, incarné ko Guinée, incarné ko Mauritanie, ñooñu ñëpp di ay borom wilaya. Am na loo xam duñ ko nangu. Léegi nag Mais ak suñu jàngu bi chrétien yi, merci beaucoup.
Ak suñu jàngu bi.
Léegi nag li problème bi aji, xam nga dafa am lu tubaab naan stratégie. Pour nga dugal fi góor jigéen, fokk nga def stratégie. Te ñun malheureusement, gis nga stratégie boobu, dañ gis ñu lal ko, ñu lalli ko.
Du jàll.
Nan lañ ko lalee? Xam nga léegi ñëw naa ñoom sëñ Muntaxa, suñu maam jooju, ñëw si ay ñoom sëñ Mahi Niass et cetera, suñu mag yu baax yooyu, niñ leen seetee woon. Xam nga lu tax? Parce que xam nañ ni ñooñu ñoo tax loolu munta nekk Sénégal.
C'est vrai.
Li tuba léegi nag ñu def lenn mooy lan? Mooy le dépouillement de la matrice religieuse. Matrice religieuse bu dépouillement de la matrice religieuse mooy lan? Pour tekk ci wolof, mooy maanaam diine ji ni mu dëgëree. Matrice mooy loo xam dañ ko teg mu dëgër. Mën na nekk groupe, mën na nekk famille, mën na nekk religion, mën na nekk daayira, mën na nekk association. Benn matrice boo xam day dëgër këcc ba pare am ay tentacules, maanaam fu nekk mu tas fa. Ñun loolu, pour nga duggal fi religion, il faut que loolu maanaam nga infiltrer ko. Moo tax boo seetloo François Mitterrand, France, dafa am benn borom xam-xam bu ko mës a laaj benn élection présidentielle, ne ko: yow damaa gis ci say affiche ci élection bi, ci biir affiche bi yow sax daanaka yow gëmoo ay église ak yooyu, waaye dañuy gis ci biir affiche bi sa gannaaw photo nga def fa benn photo église.
Waaw.
Laaj ko François Mitterrand, François Mitterrand reetaan ne ko: boo gisee ma def loolu, c'est parce que dama soxla le vote catholique.
Ok.
Damaa bëgg catholique yi votel ma. Waaye nag ci biir loolu mu ne bu ma catholique yi votelee en France, mu ne damay profité nag ci biir vote boobu, dama leen di aspirer, dama leen di phagocyter, après ma asséché ko. C'est-à-dire que dama koy muucu li fa am, après sànni ko. Est-ce que comprendre nga? Léegi nag loolu boo ko xoolee en réalité au Sénégal, loolu lañ fi tenté. Dañoo dugal ci biir thème campagne affaire boo xam ne boo ko tuddee Touba jóg, Tivaouane jóg, Ñaseen jóg, Canaba jóg, kilifa diine yëpp jóg voté leen. Bañ leen votelee léegi nag da ngay xool dañu ànd ak ñoom.
Waaw.
Non seulement voté leen, waaye créer ay association yu mel na ay genre ànd sàmm jikko yi. Ñan ñoo fa nekk? Ay doomu Laayeen, ay doomu Tijaan, doomu Ñaseen ñoo fa nekk. Ay doomu kilifa diine fa nekk ak ay ñuy firi ay kii et cetera, jàngkat alxuraan ak yooyu ñoo fa nekk, ak jàngu beeg ñoo xam ne ñoo fa nekk.
Dëgg la. Waa jàngu.
Waa léegi yow da ngay xool ñu ne bu fekkee ni par exemple yow da nga bëgg diine bi continuer di dëgër, forcément si ñooñ ngay jaar. Bu fekkee tamit da nga bëgg yàq diine bi, forcément si ñooñ ngay jaar, parce que nee naa la actuellement ñoo ko téye. Te boo xoolee diine moom mooy wan nit ñi nan la ñu war a dundee.
D'accord.
Moo leen di wax règle yi ñu war a jaar pour seen dund baax. Moo leen di wax nan la ñuy def pour defar seen àdduna ak nan la ñuy def pour defar seen ëllëg. Léegi nag fi mu toll nii, fi léegi diine ngi am direction boobu, diine ji kenn mënalu ko dara.
D'accord.
Ils ont compris, ma yeggale foofu, que ni dafa am stratégie booy laal maintenant pour mën a dugg ci diine jooju ba def fa loolu nga fay def, muy infiltration.
Ok.
Dañu infiltrer les familles religieuses.
Ok.
Jëlee fa xoolal ñoo xam ni si biir la ñu bokk, bokk si famille bi. Yaa may comprendre? Am tur. Ba pare nag di leen jàppale ñoom. Xam nga boobaa day am ce qu'on appelle, li tubaab naan day am légitimité.
D'accord.
Léegi bu fekkee dañ la infiltrer, barrage boobu nga xam ne moo mën a barrer homosexuel, barrage boobu, barrage bi day commencer di sauter.
Ok.
Parce que yow mi nga xam ne yaa bokk ci famille bi, di maanaam défendre homosexualité, tey boo demee tey ba défendre ko tey ba mu yegg si fii, kan mooy jógaat di ko xeex ku la gën a yow, ku la gën a légitime?
Waaw. D'accord.
Yow mi nga xam ne yow ci diine nga juddu, doomu daara nga, wala yow doomu kilifa nga boo xam ni ci diine lañ ko xam. Est-ce que xam nga ni kon loolu dafay waral kon yow boo demee yow ba bàyyi lutte bi, abandonné ko, xeexatoo, Lutte bi dafay daal di flancher, lutte bi day daal di wéet. Parce que kenn dootoo fa ne, parce que dañ naan comme que, parce que Sénégal dañ naan comme que nitu diine yi ñoo jéem, mënuñu. Dama bëgg nga dégg bu baax fi may waxee. Comme que dañ naan comme que nitu diine yi ñoo jéem, mënuñu. Comme que nitu aada yi ñoo jéem, mënuñu. Comme que ñi nga xam ne maanaam Yàlla may na leen Alxuraan ak waa jàngu beeg yooyu ñoo jéem, mënuñu. Waaw, ñun nan lañ koy xeexee ba mu dañ? Donc loolu stratégie boobu dañ ko commencé réussir. Ba pare, ba pare.
Waaw, nga daaneel foofu ah.
Boo xoolee, dafa am benn mutation, dafa am benn évolution bu Pastef évoluer. Boo ko seetloo baax, xoolal ci ku ne woon, ku daan wax. Ku daan wax, nga daan dégg seen ay cadre daan wax naan dañ fi bëgg jëlee jaamu nit. Yaa may dégg? Dañ fi bëgg jëlee jaamu nit, nit ñi bàyyi jaamu nit pour dem di jaamu Yàlla. Xam nga foofu lañ jógee ci waxu Pastef. Jëlee fi jaamu nit pour dem jaamu ji Yàlla. Mais loolu ban slogan moo gën a rëy ci diine? Loolu ku ko wax da ngay jàpp ni kii diine rek ko ñor.
Dëgg la.
Ñu déggaat aussi Ousmane Sonko toog xuloog waa église bi si lan voile, ne day porter seen combat. Lan moo tax xale bu jigéen bi di voilé wu, ñu koy tere? Xam nga kon kooku da ngay jàpp ni diine la taxawal. Waaw, ku ne da ngay da nga fi bëgg jëlee jaamu Yàlla pour mën a da nga fi bëgg jëlee jaamu nit dem ci jaamu Yàlla. Boole ci yow mi premier ministre nga taxaw ne da nga bëgg fexe ba xale bu jigéen biy voilé kenn du ko tere ci école. Kon yow ko xam nga yow kon si combat religieux nga woote. Waaw, kooku lan moo ko tere dindi góor jigéen? Parce que Yàlla benn moo digle voile. Ousmane Sonko ne voile bi normal na. Man d'accord naa seeg moom. Beneen bi Ngagne Demba Touré toog ne daañ fi jëlee jaamu nit, teg fi jaamu Yàlla kese. Ñu d'accord ci parce que loolu bokkaale lay jur. Waaw, lan moo tax nag homosexualité bi nga xam moom Yàlla dafa ne dagan tere naa ko.
Mu doon priorité daal.
Waaw, léegi lan moo tax loolu déggoo leen si moo déggoo leen si? Xam nga léegi ñun c'est-à-dire que ñun problème yooyu, c'est-à-dire que problème yooyu la ñu am. Léegi nag problème bi mooy, boo fekkee da ngay continuer analyse bi, da ngay gis dafa am lu ñuy tuddee le principe de l'interdit moral, c'est-à-dire que li nga doon bañ démb, li nga doon dàq démb, tey da nga koy accepter. Foofu la Pastef toll ak actuellement sénégalais yi fii may waxante yow ni seen vie politique. Xoolal tey góor jigéen bi dañ ko doon bañ démb, di ko dàq démb, campagne que def ko seen yitte boo xam ni ñi ngi ko placé au premier plan. Ku leen gis, gis waa Ànd Sàmm Jikko Yi. Tey nga xool lan lañ def. Maanaam la ma doon bañ démb, la ma doon bañ démb, tey bu ko fi kenn bañ. La ma nangu woon démb, tey bu ko fi kenn nangu. Li ma accepté woon wala li ma doon li ma maanaam li nga xam ne maanaam démb jàpp naa ne lii moo war, tey ku taxaw ne lii moo war, man la loolu warutul. Foofu la Pastef toll ak ñun. Moo tax affaire bi compliqué, parce que nit kuy changer wax ak di changer programme ak di dëpp ak di stratégie, kooku day jafe trop pour que nga mën ko suivre. Mais ñun nag suñu démarche, li taxoon démb ñu woote conférence bi, c'était woote nit ñi ñu d'abord ñu xam ni lii du xeexu régime.
Du xeexu politique.
Déedéet, affaire góor jigéen booy xaar politicien validé ko, di nga fi yàgg, di nga fi tardé. Parce que politicien programme am la yor, politicien day changer avis, politicien bu toogee day soppaliku. Loolu nag moo taxoon suñu message démb. Ñu xam ne dañ dem ba comprendre nekkate affaire bi du Macky Sall ko fiy jëlee, du Ousmane Sonko ko fi jëlee, du kii ñëw ko fi jëlee. Loolu peuple sénégalais moo ko fi jëlee. Loolu lañ dem ba comprendre ko, xam ni du ay question ay association, ay amb sàmm jikko yeeg ay ñoo laal. Déedéet, le peuple sénégalais moo war a àndandoo jëlee ko fi, parce que jàpp nañ ni lii lu ñu war a lu ñu mëntul nekkaale la.
D'accord, merci beaucoup. C'est important, il faut tamit loolu mu leer que dafa nekk.